Asalaamaaleykum gars yi, tey dama leen di wan nan ngeen di dugalee audio ci seen statut WhatsApp, maanaam nan ngay dugalee musique wala audio bu la envoyé WhatsApp nga bëgg koo dugal sa statut WhatsApp, nan nga koy defee. Benn application la, application bi fin vidéo bi naa leen wan nan ngeen koy télécharger. Balaa ñuy commencer, bul fàtte like vidéo bi, lu am solo la ci chaîne bi. Léegi ñu dem ouvrir application bi. Application bi moo nekk nii. Léegi boo dikkee, li ngeen njëkk a def, da ngay bës créer statut beneen côté bi. Boo bësee créer statut, nga def autoriser, après nga bësaat autoriser. Léegi boo bësee autoriser, dina la indil ci page bi. Léegi fii mooy da ngay bind texte bi ngay def ci sa statut bi nga bëgg a dugal. Texte lii obligatoire la, il faut nga def ko ngay doog a jàll étape bi. Léegi da ngay ñëw fii, nga bind texte, nga bind lu la neex, yaay xool lan nga ciy def. Léegi ñu def MLD. Léegi boo bindee MLD Pro ba pare, yaay xool lan ngay bind fii, yaay xool lu la neex nga bind ko fii. Léegi nga ñëw ci fi ñu def texte style ci beneen côté bi. Léegi boo dikkee texte style, yéenay tànn texte bu leen neex, style texte bu leen neex. Mën ngeen a tànn texte bu leen neex, yéenay xool ban texte ngeen di def ci seen audio statut WhatsApp bi. Fii il faut nga bind texte wala dara, yéenay tànn, ngeen xool texte bu leen neex. Léegi ñu tànn texte bi. Léegi boo bëggee réyal texte bi, da ngay def nii, mu réyal ko, mu réyal bind yi. Gis nga, boo ko yokkee ni mu réyal ko, boo ko wàññee ni mu wàññi ko. Léegi ci suuf tamit moo koy séparer, comme moo koy guddaay bi lay réyal. Léegi bu la neexee nga def trait ci suufu texte bi comme nii, bu la neexee nga bañ koo def, mooy i bi wala b bi nii day foncer texte bi, wala i bi day dëngal texte bi, wala s bi day def trait ci digg bi. Yéenay xool ban façon ngeen ciy def. Léegi après boo dikkee, da ngay bës enregistrer ci kaw. Léegi boo bësee enregistrer, nga changer musique bi. Lii mooy place musique bi. Léegi boo bëggee changer musique bi, boo dikkee dina ci def benn musique, maa wàññi volume bi. Léegi boo dikkee, da nga ciy def benn musique, da ngay ñëw fi mu def add musique ci côté bi. Léegi boo demee add musique, nga tànn musique bi nga ciy def. Léegi ñu jël musique bi. Léegi boo bësee musique bi ba déglu ba xam ni sa musique bi nga bëgg a jël, da ngay bës kànnaar bi, da ngay bës fi mu def ciseau bi ci côté bi, fi mu def ciseau bi nii ci côté bi, il faut nga bës ko muy doog a dugg. Léegi boo bësee ciseau bi nii, après fii mu indi la fii. Léegi fii da ngay wàññi, bu fekkee guddaay bi, fekkee musique bi da nga ko bëgg a wàññi, instant bi 3 minutes la. Léegi ñu wàññi ko ba mu def une minute wala 2 minutes, wala yeneen, xool ñaata ngeen ko bëgg pour wàññi musique bi bu guddee trop. Léegi ñu def ko 30 secondes comme WhatsApp statut. Léegi après ñu ñëw def enregistrer fële ci kaw. Léegi boo bësee enregistrer ba pare, léegi musique bi mi ngi nii. Léegi da ngay wàññi musique bi bu la neexee, bu la neexee da nga koy yokk, yéenay xool bu leen neex ci musique bi. Léegi texte bi, seen texte bi, bu ngeen bëggee changer couleur texte bi, da ngeen di ñëw, da ngeen di bës texte bi nii, après ngeen ñëw fi add texte. Boo ñëwee add texte, nga changer couleur texte bi comme texte bi nii. Waaw, texte bi mu ngi nii, yéenay xool couleur bu ngeen ciy def, couleur bu leen neex. Après ngeen ñëw fii. Léegi après ngeen ñëw ci image. Léegi boo ñëwee image, image mooy image bi ngay def ci ginnaaw. Boo ñëwee ci image bi ci kanam mooy da ngay photo sa bopp fi nga toog. Deuxième bi mooy galerie, troisième bi mooy couleur, quatrième bi mooy da ngay chercher image boo fi def ci biir application bi. Léegi ñu bës ci galerie. Léegi bu ñu bësee galerie, mu yóbbu ñu suñu galerie, ñu tànn image ban lañ ciy def. Léegi suñu galerie mi ngi nii. Léegi boo dikkee, da ngay tànn image ban ngay def ci arrière plan bi. Léegi ñun ñu tànn image bi. Léegi ñu tànn image bi, ñu zoom image bi. Image bi moo nekk nii. Image bi moo nekk nii, image bi ngay tànn. Image bi après boo bëggee comme ça, boo bëggee enregistrer affaire bi li nga defar nii, boo ko bëggee enregistrer, da ngay bës fële mu def créateur couleur enregistrer ci côté bi. Boo ko bësee, vidéo bi mi ngi enregistré wu. Léegi bu téléchargement bi eggee, comme boo ko téléchargé ba mu egg nii, léegi boo ko bëggee yóbbu sa statut WhatsApp directement, da ngay bës fële ci kaw. Boo ko bësee, mu indil la fi nga ko bëgg a dugal partager. Comme nga bëgg koo dugal, mën nga koo dugal YouTube, mën nga koo dugal Facebook. Boo ko bëggee dugal WhatsApp, da ngay xool WhatsApp bi nga ko bëgg a dugal. Léegi ñu xool WhatsApp GB moo nekk nii. Léegi boo bësee WhatsApp GB, da lay yóbbu directement fi nga ko bëgg a dugal statut, wala nga envoyé ko kenn. Mën nga koo dugal statut, mën nga koo envoyé kenn. Léegi boo dikkee, da ngay def mon statut. Boo bësee mon statut, nga def partage. Léegi boo dikkee partage, da ngay effacer lii, da ngay effacer lii ba mu jeex.
Léegi boo ko effacé ba mu jeex, nga def nii. Après vidéo bi day dugg, mu doon statut, mu doon yaay xool musique nga ci def wala audio wala dara. Après boo ko defee, day doon statut automatiquement, nga mu doon sa statut WhatsApp. Léegi nan ngay télécharger application bi? Da ngay ñëw sa Google Play Store. Boo ñëwee sa Google Play Store, nga tàppe audio statut créateur. Ngay tàppe audio statut créateur. Boo tàppee audio statut créateur, nga def recherche. Léegi boo defee recherche, mooy application bi ci kaw, mooy application bi nekk ci kaw. Après ngeen installé application bi, moo nekk nii. Bu ngeen ko installé, ngeen ouvrir ko, créer seen audio statut bu ngeen dugal statut. Lii moo nekkoon vidéo tey bi. Bu fekkee vidéo bi neex na la, bul fàtte abonné, like vidéo bi, partager vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole. Kon gars yi, bi beneen vidéo, incha Allah.